Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa saxbihi ajmain, wa ala xayri qadimihi zil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin, wa radiyallahu an cheikhi wa xabibi Muhammadil amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga ànd ak seen mbokk Baye Ali Diop ci seen jotaay bii ñuy tuddee xamsu daqaiq fi siirati nabiyil faiq, 5 minutes par jour yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii di suñ juróom-ñaareelu jotaay, suñu tam nekk fi wax yu gi tàmbalee ñëw ak nubuwa gi fi mu tàmbalee ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi gina ci ak laata Yàlla di ko yónni, dafa doonoon koo xam ne dafa mënoon a jaamu Yàlla, daa teel a jaamu, teel a mën a sonn ci jaamu Yàlla. Alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa. Mu ngi daan jaamoo Yàlla ci diine Seydina Ibrahim. Mu bokkoon ci aadaam daan dem ci benn xunt bu ñuy wax xaaru Xiraa, di fa dugg di fa wéetal boroomam. Ci noonu la nekk ba ni Yàlla dogalee mu am 40 at. Ba mu amee 40 at nag, ba dem dugg ca xunt woowa di fa jaamu boroomam ci weeru koor, comme ni mu ko baaxoo woon a defee. Fa la ko Jibril daat koy dikkale. Fekk na lu jiitu loolu da daan def lépp lu mu gént rek bu xëyee gis ko. Foofu la wax yu ki tàmbalee, lépp lu mu gént rek bu xëyee da koy gis nam ko géntee woon. Ba ko Jibril dikkalee ca xunt ma nag, ca la ko xoj ne ko iqra, jàngal. Mu ne ko maa ana bi qaari, man xawma luy jàng. Jibril xoj ko ba muy ñetti yoon ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Yonent bi nag bu mu jógee foofu dafa tiit dem ndaw ci Xadija ne ko zammiluuni zammiluuni, sàng leen ma, sàng leen ma. Xadija sàng ko, dalal ko, laaj ko, mu nettali ko lim gis, ne ko nag dama tiit ci sama bopp. Mu ne ko yow de dara lu ñaaw du la dal ndax sa jikko. Dem yóbbu ko ci benn bàyyi taxam bi ñuy wax Waraqatum nu Nuufal, silmaxa la woon bu am xam-xam boo xam ne dañ daan dimbandikoo ci moom. Waraqa xamal ne ko yow la daan dikkal Muusa moo la dikkal, maanaam Jibril moo ñëw ci yow. Ne ko neexoon na lool nag ma fekkee bis bi nga xam ne sa waa dëkk dinañ la génnee, kon de dinaa la jàppale. Mu ne ko ndax dañ maa nar a génnee sama dëkk? Mu ne ko waaw, mission nga yor boo xam ne amul kenn ku ko mas a yor te ay nitam génnee wuñ ko.